Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax, di ñëwaat tey incha Allah accueillir leen ci seen chaîne Grand Secret en wolof, en français, en anglais. Di leen wax ne tey dañoo kontaan bu baax ndax ay kilifa dañoo woo di ñu wax ne ñu ñuy suivre, ñu ngi rafetlu lu ñuy def te ñu ngi fii ci chaîne bi bokk ko ak yéen, ñu ñëpp ñu bokk ko, ñu rafetlu lu ñuy def ba am si koo xam si ni macha Allah Yàlla may na ko xam-xam, may na ko tur, may na ko daraja sax, waaye jokkoo na ak ñun, xamal nañu ne mu ngi rafetlu lu ñuy def te bis dina jot incha Allah moom dina mixé ay secret, maanaam dina boole secret yu bari indi ko bokk ko ak ñun fii tasaare ko, ku nekk mën see jëriñu. Moo xam ku bëgg kaaraange, ku bekkaay bu yaatu, ku bëgg fatxu, ku bëgg am jàmm ak ki nga nekkal si wàllu diggante mbëggeel yi ak mbiri àddina daal, lépp daal dana si ñëw incha Allah. Ku baax a baax a baax, yaatu, tabe. Waaw, vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ay kilifa ñu ñuy suivre si chaîne bi, loolu moom dañ koy sant Yàlla rek, di leen wax ne ngeen bàyyi ko xel. Ay kilifa ñuy suivre bu baax a baax a baax sax, loolu dina tax ñu gën a bàyyi suñ xel, gën a moytu. Waaw, kon jërëjëf, maa leen nuyu di leen ziar bu baax a baax. Alhamdulilah, macha Allah. Tey nag secret bi mu lay andil ñaari secret la. Benn bi mi ngi jëm si ñi nga xamante ni maanaam dañuy faral di am problème ak seen patron, am problème ak ñi ñuy liggéeyal, am problème ak seen jëkkër, seen jabar, seen mag, seen rakk, seen xarit, ku mënti doon problème daal am fa bëri ay coow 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 daal yu demee noonu. Nga bëgg coow loolu jeex, ngeen ne si jàmm yu demee noonu, mën ngeen def lii. Moom day fay coow, fay wax carrément, wax ju bare wala coow boo xam ne si dafa rëy rëy ba mën a bëgg a niir ay nit daal, yàq leen seen mbiri àddina, lii da koy dindi. Beneen secret bi dina ñëw, dama fi indoon benn secret boo xam ne si wàllu ay diggante la, maanaam sàmm aar ay diggante ba nga xamante ni dara du ko mën a yàq, ngeen bëggante, soppante, diggante bi neex lool lool lool. Loolu nag dama ko fee indi woon waaye leerutoon, dafa am ñu mu envoyé message yu bari ne ma leerut, ma koy indiwaat. Boobu dina ñëw si fin vidéo bi incha Allah, dégg ngeen, ngeen teewlu ko bu baax, dina ñëw si fin vidéo bi. Secret bi nag balaa ma ci dugg, maa leen gën a wax ngeen di gën a yokk di partager vidéo yi, di tasaare xam-xam comme ñun ñu koy tasaaree si yéen. Yéen tamit jël leen ko ngeen tasaare ko si ñeneen, ñëpp mën see jot. Ndaxte nit mu ngi toog am jafe-jafe bi, xamul fan la jëm. Lii boo ko yónnee, yaakaar naa ne Yàlla dana si bindal tuyaaba, bindal si yiw comme ñun niñ koy defee. Jëlal rek nga def, amul dem si kenn di fa fay dara wala nangam. Jëlal rek lii nii, ut ku la ko defal, nga am loo ko neexal, nga dem defal sa bopp, nga noppal sa bopp, ñaan Yàlla def ko ak gëm-gëm, Yàlla sottil ko incha Allah. Ngeen wéy di partager vidéo yi, aimer vidéo yi, di ñu encourager si lu ñuy def comme ni koy ñu bari di ko defee, wax dëgg. Waaw, kon bisimilah, maa ngi dugg secret bi. Secret bi ni ngeen ko gisee, ni ngeen koy bindee. Ginnaaw bi nga bindee kon bisimilah rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, da ngay bind li nga gis nii, da nga koy bind ba mu jeex. Boo gisee miim bii nii ngeen di gis, miim bi maa ngi ko yaatal, dégg nga, maa ngi yaakaar, maa ngi yaatal miim bi, te yaakaar naa ne ku am xel dana xam ne miim bi ay tur si war a dugg, ay tur. Tur bi nag yow sa bopp bokkoo ci, yow mu may déglu te bëgg a def lii, yow bu si dugal sa tur. Ñi nga xam ne ñoo waral coow li rek ñoo ngi dugal sa tur. Bu fekkee ne ab famille la, nga gis ne ñii daal ñu ngi nekk daal di xiiroo di ŋaayoo daal comprendre daal, ah jëlal rek nga bind, jël seen tur ñoom ñëpp def si. Naa la wax noo koy defee après. Bu fekkee ne yow sax si biir problème nga bokk, yow coow li yow génnoo si, bu la neexee mën nga def sa, da nga mën ngaa defaale sa tur foofu. Waaye ñi waral coow li moo waral ñuy bind foofu. Bu fekkee ne yow coow li yow mi sa jëmmu bopp yow génnoo si coow li, mën ngaa def sa tur. Waaw, yow may waxal yenn saa yi mën ngaa dem, yow coow li yow kenn ëpp la si, kenn ëpp la wala si. Waaye nag bëggoo coow amati, bëggoo nga bëgg ab coow problème, wax joo xam ne mu ngi kii, nga bëgg a fay wax ji wala nangam, defal lii. Bu dee affaire tribunal la, yow la même chose tam. Soo ko bindee ba pare nga tëj mim gi, nga tëj ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim tasliman fa yakun amin. Soo paree da ngay boyal ay xal ba mu xonk cur, nga gas ba mu xóot. Boo koy fay nga wax li nga xam ne moo nga bëgg. Bëgg-bëgg bi nag moom bu ma kenn woo di ma laaj naan ma lan laa war a wax, li nga war a wax moom xam nga ko, ndaxte yow problème bi yow sa problème la. Coow li xam nga ban façon coow la, xam nga lan nga bëgg a régler, wax ko rek nga ñaan ko. Soo paree nga jël Saafara si fekk def nga ko si kii ba mu am saafara, nga jël saafara si nga fayee ko xale yi, après nga suul ko, nga suul ko, fayee ko xale yi, pare suul pax mi. Problème boobu jeex na, kenn dootu si waxati incha allahu taala. Secret bii nii mooy bu ma leen di wax, bii indi woon naa ko fi, muy bisimillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa laqad karamna bani aadama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min tayyibati wa fadalnahum ala alkasirin mimman xalaqna tafdilan, mimman xalaqna tafdilan. Mimman boobu noonu ngay ubbi, premier mim bi ngay ubbi, dugal si turu nit ki, ki nga xam ne moom nga bëgg a nekk ak si jàmm. Bu dee famille la, dugalal turu famille bi yépp. Boo ñëwee ba si deuxième mim bi nag, borom kër gi mooy dugal foofu turam. Maanaam su fekkee ne borom kër gi mu ngi tudd Alaaji Touré, Alaaji Touré moom turam na nekk si deuxième mim bi. Mu jël turu aawam jiital, bu dee am na ñaareel ak ñetteel ak ñeenteel, mu bind leen, bind doomam yépp, teglante leen ordre par ordre la leen tegle, dégg nga, par ordre croissant, nga bind leen ñoom ñëpp ba mu jeex. Yow sa tur rek mu nekk fële, yow borom kër gi. Su ko defee nga lii da nga koy ëw nga takk ko, wala boo ko mënee bind si kii bu ndaw nga def ko si jaaro, nga ko bind si kii bu ndaw nga def ko si jaaro, kayit gu ndaw nga def ko si jaaro. Bu leen ko fàtte comme ni mu leen ko waxee. Mi man bii ngeen di gis, mi man bi da ngeen koy yaatal ñaari mim yi. Mim bu njëkk bi bind si ñi nga xam ne ñoom nga bëgg a nekk si jàmm, ñëpp ne si jàmm, ñu ànd ak ñoom ne si jàmm, bindal foofu seen ay tur. Soo paree yow nga bind sa tur si deuxième mim bi, yow sa tur rek moo fay nekk. Ba pare nga jël nga ëw ba mu baax nga takk ko. Mën naa nekk téere ndigg, mën naa nekk daal sax nga def ko ab téere di ko. Am na ñoo xam ne bëgguñoo takk daal, waaye nga def ko jaaru daal, parce que xam naa ne ñu baree bari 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 ba leen gisee mënuñoo takk. Loolu moom danañ koy nangul, am na ñoo xam ne mënuñ ko, waaye soo ko mënul daal def ko si jaaro. Jaaro moom lépp xaj na si, waaye waxuñ na nga jël ay jaaro lépp lu ñu la jox rek nga jël dugal si jaaro te rangale ko sa loxo yëpp, déedéet. Ñaari jaaro la yaakaar naa doy na. Fekkee ne beneen jaaro bi pour yooyu xam ne mënu koo takk nga bind ko dugal ko fa, nga dugal ko fa bàyyi. Beneen bi pour affaire wërsëg yooyu noonu nga def ko di def sa loxo. Ñaari yooyu rek doy na, ndax àddina benn yii mënta dem, benn mënta dem bàyyi moroomam. Kaaraange, wërsëg, dégg nga, ay wàllu santé, wér-gi-yaram, yooyu yëpp benn mënta dem bàyyi moroomam. Kon nag ngeen sóoraale yooyu yëpp, ndax gis naa fi daal loo xam ne moom yenn saa yi nga joxe ay secret fii, ay secret santé, ñi lay suivre sax duñu bari. Dafa mel ni daal moom sax soxlu leen, waaye mbir mu am njëriñ gi noonu, ndax dañaa balaa nga naan naam da nga fay nekk. Waaw, jaaro yaa ngi nii, jaaro yi moom mën nga si dugal lu ne, moom du la sonal. Bu fekkee ne da ngay takk rek, lépp loo xam ne secret la, xam-xam la, mën nga ko def si jaaro. Jaaro moom lépp moom xañ na si, dugal la rek takk, ni ngay takkee ay téere noonu la rek. Dégg nga, bu ngeen ko yittewoo rek comme jaaro yi ngeen di gis, am na nag ñu ngi fi commandé fi mu nekk nii moom am nañ si commande yu bari yoo xam ne ay nit commandé nañ ko pour kii. Dina wax ne baax na lool, ku ko mën na am, ku ko am baax na, ku ko amagul na nga jëm ko ut. Boo ko mënta amee si ñun tam, foo ko mën a amee rek daal nekk na lu baax pour seen kaaraange, seen ubbeekaay ak lépp. Waaw, premier secret baa ngi nii, yaakaar naa fàttewu leen ko. Da ngeen di bind mim bii ma yaatal, bind si tur yi, tëjal mim bi, tëjal ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim tasliman fa yakun amin. Nga jël lii nii def ko saafara, boyal ay xal ba mu boy ba xonq cur, nga jël xal yi gas ba mu xóot, dugal xal yi ba pare jël saafara si fayee ko xal yi pare suul ko. Jeex na. Problème boobu noonu moom c'est fini, coow loolu noonu c'est fini, kenn dootu si waxati, kenn dootu si ŋaangati, kenn dootu si defati dara, c'est fini. Waaw, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax, ngeen bàyyi ko xel bu baax. Leen ñaanal Yàlla, Yàlla dafa leen tawfiix, dafa leen taysiir, faj aajo yëpp si zaahir ak si baatin, jubal ñu, aar ñu, sàmm ñu, defal ñu imaan, defal ñu gëm gëm ak ragal Yàlla, def ñu ay dëgg-dëgg jullit, def ñu ay dëgg-dëgg jullit. Waaw, dëgg-dëgg jullit dafa jar a ñaan. Nañ saxoo di jàpp, di julli, di woor, di jaamu Yàlla, di saraxe, di def lu baax. Kon maa ngi yem fii di leen jox daje suba ak jàmm incha allahu taala.